Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala mawlana alhaadi al amin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla sun Borom subhaanahu wa taala, julli ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ñi ngi am mbégte ngir fas yéene ànd ak yéen ci jotaay sii. Suñu kàddu yi ñuy yëkkati nag mi ngi jëm ci benn leetar boo xam ne ni ñu ngi ko gisoon ci suñu mbokk suñ Muhammadul Amin Sall, xafisahullahu wa raa. Leetar ba nag, bam ca waxee lam ca wax, bari nañu génn leeral. Leeral ya am na solo lool lool lool. Ñi génn di leeral lépp nag, jàpp naa ne bëgg a leeral mbir ma na mu demee ngir ñëpp mën caa jëriñu, jàpp naa ne loolu moo tax ñu koy def. Leeral yi nag am na yu ma ci dégg, waaye day mel na ca leeral ya jàpp naa ne am na ci loo xam ne xaj na des na pour man, des na pour man. Moo taxoon ma it ma indi sama leeral rek boo xam ne jombul bu fekkee ne njuumte am na ci ni ñu jubbanti ma. Ma di ko sant nag moom Cheikh Mouhamadul Amin Sall, ndax léeg-léeg boroom xam-xam mën naa def dara ngir sulli xam-xam, ngir sulli xam-xam, Yàlla na fekk mu doon loolu. Leetar bi jëmmi sëriñ bi mi ngi ko doon bind Cheikh Sidiyal Baba, dégg nga, rahimahumallah. Muy leetar boo xam ne ni day feeñal sëriñ bi xereñ gu mu yàgg xereñ ci arab, waaye sëriñ bi it yàgg xóot gu mu xóot ci xam-xam, bay tudd ay téere yoo xam ne jombul sax téere yu ñuy jàpp ne téere yuñ réere woon la. Bu ma doon liir texte lettre bi, damay wax ne sëñ bi daa wax ni: bismillahi irrahmani irrahim, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulillahi waxda, wassalaamaani ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'du, fa axsanu salaamin ila almulaqabi inda ibtidaai amrihi bi baayni maftuxatayni baynahuma alif, wa inda ictilaai amrihi bil alifi wallaami qabla shiinin mucjamatin maftuxa wa yaa'in bitaskin wa xaa'in mucjamatin fawq inda nuxaat, wa ila alqalbi albadiici inda albayaaniyin, wa ila alwatadi almafruqi inda alarudiyin, yushayyicuhu tabjilun wa ixtiraamun wa ducaaun saalixun mustajaabun inda alqaribi almujib, maca jacli sharxi ibni Aajarruum wa sharxi albayaani muxtasarayni waddamaamini ala alxazrajiya fi yadi ma'muunin yatiini biha liwajhi llahi taala alkarim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lii ci leeral mooy sëñ bi bu mu waxee ne bismillahi rahmaani rahim, tàmbale ci turu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, daal di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman, daal di sant Yàlla ci njëlbéen gi, alhamdulillahi waxda, Yàlla mooy kii moom képp mooy yelloo sant, julli ci sayyidina Muhammad mi nga xam ne ab yonent du ñëw ginnaawam, wasalaamaani ala man la nabiyya baada. Amma baad, ginnaaw bu ma defee loolu, fa ahsanu salaamin, nuyoo ba gën a rafet, ilal mulaqabi, maa ngi koy jëmee ci ki ñu dàkkantale, ki ñuy wooyee inda ibtidaay amrihi, fa am mbiram ba muy doog a tàmbali, ñu di ko wooyee baa ay ni maftuxatayni baynahuma alif. Kooku mooy baaba, ñaari baa yoo xam ne alif, ñaari baa yuñ mas maska yet, alif nekk seen digg bi, ñu def ci nekk ci digg bi. Kooku lay bind lettre bii nga xam ne ni ñaari baa la, alif nekk ci digg ba, ñaari baa yoo xam ne dañ leen mas maska yet ca kaw. Loolu lañ ko doon wooyee mooy baaba. Léegi wa inda atilaayi amrihi, ba mbiram kawee nag, ñu ngi koy mujj di wooyee bil alifi wal laami, alif ak laam mooy adat taarif, qabla chiinin goo xam ne dañuy yëkk njëkk ak chiin goo xam ne mu'jama la, chiin goo xam ne dañ ko doon mooy chiin su tooy, maftuuxa goo xam ne dañ koy fataa, dégg nga, moom la alif ak laam ngay jiitu, wa yaayin ak yaan bi taskin, yaa goo xam ne dañ koy sukkoon, wa xaayin ak xaa goo xam ne mu'jama gu ñu tomb la, fawq mu nekk ci kaw. Loolu mooy acheikh. Acheikh alif ak laam mooy jiitu, chiin gu ñu tomb topp ca, yaa gu sukkoon topp ca, xaa goo xam ne dañ koo tomb ca kaw topp ca. Mu ne nag Alif ak laam ak siin gu ñu tomb fataa ko ak yaa goo xam ne dañ ko sukkoon ak xaa goo xam ne moo ajama la mu nekk ci kaw, loola noonu lañ koy tuddee. Istilaahaat yu ñuy tudd la inda nuxaat. Ki ñuy wooyee noonu di ko wooyee baaba ca marxala bee, di ko wooyee cheikh baaba ci bi mbiram kawee, kooku lay bind leetar bi. Waaye maa ngi bind yow leetar bi it jëmee ko ci ilal qalbil badii indal bayaaniyin. Kooku ba tey mooy baaba rek, ndax loola baaba gu ñu ngi koy tuddee alqalbul badii. Alqalbul badii mooy boo xam ne ni ibaara boo xam ne boo ko tàmbalee nee mu jox la ko, boo ko safaanee mu jox la ko. Baaba boo tàmbalee ci baagu njëkk jëm ci baaba la lay jox. Boo tàmbalee baagu mujj gi jëm ca baaga ko jiitu, baaba la lay jox. Kum kullun fii falakin rek, kullun fii falakin, boo tàmbalee ci njëlbeen gi kullun fii falakin la lay jox. Fii falakin kaaf googu boo tàmbalee jëmaat ca kullu ca kaaf gi, kullun fii falakin la lay jox. Loolu ñu tuddee alqalbul badii. Borom maqaam andi na ci lu bare bari. Kon maa ngi bind leetar bi ki nga xam ne nii bu dee ci aw turam ci bayaan alqalbul badii lañ koy tuddee. Wa ilal watadil mafruq, maa ngi koy jëmee ci ki ñu tuddee al watadul mafruq inda al arudiyin. Watadul mafruq ci mustalahaatu istilahaatu ahlil arudi la bokk, mooy baat boo xam ne ñaari araf ñoom moom la dajale, mooy ñetti araf la, waaye ñaari araf yi nekk ci cat yi dañ leen a maas, digg bi nekk ak sukkoon, mën na nekk sukkoon gu dund ni ki ni'ma, mën na nekk sukkoon gu dee ni ki baabu baaba gi nga xam ne ñaari araf yi alif moo nekk ci digg bi. Kon ki nga xam ne moom lay bindi lettre bu dee ci ilmul arud, turam bi watad mafruq la, muy baaba. Salaam boobu laa koy yónnee. Salaam boobu nag yu shay'uhu man ko nuyoo boobu yu shay'uhu dana ko gunge tabjilun ak màggal, waxtiraamun ak wormaal, wa du'aun ak ñaan saalihun gu yiw, mustajabun ñaan goo xam ne dañ koy nangu indal qarib fa aji jege ji, al mujib fa Yàlla, aji al mujib aji wuy ji. Maa ngi koy nuyu boo xam ne ngi ànd ak màggal, màggal moo koy gunge ak warmaal ak ñaan gu baax goo xam ne ñaan gu yiw gaaw, ñaan goo xam ne gu ñu nangu la fa suñ borom subhanahu wa taala. Léegi nag day mel ne da koy abbi téere daal, maa jaali sharhi ibni Ajarrom, mu ànd ak mu daal mu de maanaam sarxub ibnu Ajarrom daal day mel ne sëñ bi daf ko soxla bëgg mu abal ko ak sharhil bayaan ba nag ñoom ñaari sarx yu muxtasar mu nekk ñaari sarx yoo xam dañ leen ay muxtasar lañu. Muxtasar na bu ñu ko waxee mooy taalif boo xam ne baat yi da maanaam baat yi daa gàtt maanaa yi gudd. Waaye mu boole ca it ad-Damamini alal Xasrajiya, sarx bi nga xam ne moom la Damamini def ci Xasrajiya. Damamini bu ñu ko waxee mooy benn sëriñ bu mag la, moom am ñu ko tudde Badruddin ad-Damamini, waaw Damamini wala Ibnu Damamini, benn shaa'ir la, adib la, naxwi bu fekkee ne jumuñu, nekk faqih misri, bokk ci madrasa, bàyyi ko ci madinatu Damamin. Moom nee na mu boole wala ci téere yi ñetti, muy ñetti téere kon yoo xam ne da koy def fi yadi mamunin, mu teg ko ci loxol ku ñu wóolu koo xam ne yatini biha, dana ma ko andil li wajhillahi taala, ngir jëmmi Yàlla mu tedd mi nga xam ne ngir jëmmi Yàlla alkarim mu tedd mi. Loolu la sëñ bi sàkku ci moom, daal di cay teg wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Kon day mel ne lii la lettre bi wundu. Waaw, ne nag day mel ne daal ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax na bi nga xamee ne daal wax dëgg Yàlla xam-xam daal mi ngi feeñ daal, ndax léeg-léeg nit def loo xam ne nii wax dëgg Yàlla day indi xam-xam gën a siiwaat, gën a tasaarowaat. Yàlla na Yàlla fay la ci aw yow Cheikh Mouhamadou Lamine Sall, yàlla na Yàlla fay yiw mboolem ñu jot a leeral yépp ñooy may bu ko defee te lépp mu def ko fi misaanil xasanaat. Xam-xam rek moo ciy jëriñu, moo ciy dund, ay ñun rek ñoo ciy jëriñu. Man loolu rek laa ci xam nag, te li ma xam foofu la sama xam toll. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.